Njàkkare daal dinay juddu ci famille yu Diary Sow, moom moomee nekkoon meilleur élève du Sénégal, maanaam ndongo bu gën a xarañ ci suñu réew mi di Sénégal 2 at yi ci gannaaw, doon wéyandi njàngam ca Louis le Grand Paris, moo disparaître gannaaw ba ñu xamule fu ko jant bi di tiim ak ci lan la nekk. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, Diary deful cours, maanaam delluwul école depuis ba ñu jógee koowee ci vacances su Noël yi def boobaak léegi 5 fan. Lycée ba muy jàngee nag, woote nañ ca résidence ba nga xamante ne ni fa la Diary dëkk ca Lourdes ngir am ay nouvelle am, waaye ba ñu vérifié gisuñu ko ca néegam. Rax si dolli, ministre bu yoroon wàllum njàng meek njàngale mi di Serigne Mbaye Thiam woote na appel yu bëri ca étudiant ya nekk foofee di ay Sénégalais yi nga xamante ne nii ñoo dëkk ak moom ca résidence ba, waaye ñoom ñoo ñee amuñu benn nouvelle si mbirum Diary Sow. Ci waxtu bi nag may waxeek yéen, étudiant ya, police, gouvernement sénégalais bi ak ambassade bi yëpp a ngi koy wër. Ay étudiants sénégalais posté woon nañu sax ay tweets ngir ay SOS laata ñu koy dindiwaat. Nee nañu sax service de gestion des étudiants sénégalais à l'étranger ñoo leen wax ngir ñu supprimer ko, waaye daal fi mu ne ni ñëpp a jaaxle, rawatina ñi nga xamante ne ni ñoo di ay mbokk ak i ay jegeñaale kii di Diary Sow.